Ba mu leer nañ. Sans plus tarder sax, ñu dugg Daouda ci information bi nga xam ne tout à l'heure jot nañu ko, mu soxal jëwriñ bi di Pape Malick Ndour. Moom Pape Malick Ndour moomee ne, moom Pape Malick Ndour moomee ne également, ci xibaar bu 12 heures jotee ci lay élément yu Division des investigations criminelles dem këram daal di ko embarqué, confirmé également par son avocat. Ba léegi nag on ignore lan moo waral boobule teg loxo bi nga xam ne teg nañu ko loxo. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Serigne Saliou Gueye, ci Serigne Saliou Gueye, ci lu yàggul dara mu ngi doon wax lu jëm ci mbirum Prodac ak yu ni mel. Waaye daal pour l'instant, Daouda, information biñ ci am mooy moom Pape Malick Ndour actuellement embarqué nañu ko. Ñu ko amal nag bokk na ci les éléments de la Division des investigations criminelles bi sax doon ñetteel yoon ginnaaw convocation bi nga xam ne convoqué woon nañ ko ci fi nga xam ne moo di section de recherche.
Bon, information bi ñu dégg la. Moo di kii di Pape Malick Ndour dañ ko jox convocation. Biñ ko joxee convocation bi si lañ ko jëlaale yóbbu ko. Loolu nag nekkul loo xam ne jamono gi mën nañu wax ne nekkul ne ñoo ngi koy bañ a gis, parce que si ginnaaw am na ay convocation yoo xam ne buñ la ko joxee rek dañuy ànd ak yow demandoo ak yow. Mais li ñu am comme information rek mooy Pape Malick Ndour jël nañ ko, waa dikk yóbbu nañ ko. Lan la xamaguñu, ñun ñëpp a cee am. Loolu mooy information bi. En tout cas rek nañu xool est-ce que réellement dafa am dossier bu bees. Naam, déglu woon nañ ko ci benn dossier bi mu kàddu am kàddu yu mu wax, mu wax dem waxat dem. L'affaire Pape Abdoulaye Touré ba tey ñoo ngi taaxiiru di xaar. Dossier yu Prodac aussi, bon, nekk na loo xam ne déggoon nañ ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Gueye doon ca wax ndax loolu la. Waaye lu mënti wóor rek daal, jàppal ne moom jaabante Pape Malick Ndour ak wàllum yoon moo ngi tàmbalee bëri. Loolu nag yëpp nag day ñëw si Pape Malick Ndour, dama naan épisode 8. Pape Malick Ndour épisode 8, waaye dañuy taaxiroon rek xam lan lañ koy, lan moo tax ñu yóbbu ko. Loolu moom mooy li nga xam ne moo ci xew. Waaye ce qui est sûr daal, bon, dem demante beeg ñëwante bi ñun. Man du ma la nëbb, man dama see maar. Waaw, moo tax dem nañ ko, andi nañ ko. Moo tax ma ne Pape Malick Ndour épisode 8 léegi nañ taaxeeroo xam si lan la ñu xam. Après nag buñ ko xamee ñu door cee wax. Daal li wóor ba wóor daal, woo nañ ko, yóbbu nañ ko, liñ jot comme information.
Oui, confirmé par son avocat également.
Ah bon, waaye léegi nañ taaxeeroo xam lan la.
Oui, yaa ngi koy fàttali parce que mbirum Pape Malick nu mu tuddati, mbirum li nga xam ne aussi moo di kii nu mu tuddati, étudiant bi Pape Abdoulaye Touré. Convoqué woon nañ ko ci finalement ñetti ci ay laaj la ñu sampoon, bàyyi ko mu dem. Yëkkatoon na fee kàddu ci ab meeting, ñu convoqué ko deux fois, finalement ñu bàyyi ko mu dem. Ba ñu bëri sax doon poser la question à savoir ndax Pape Malick dafa am sëriñ. Tey aussi ñu gis ne teg nañu ko loxo. Fi nga koy fàttali tout à l'heure, gisoon nañ fan yi ku mel ni Serigne Saliou également toogoon ca plateau bu Sénégal 7 wax ne daal mbirum Prodac moom dossier la boo xam ne sax mën naa wax ne noppi na.
Bon, lenn moom wóor na.
Oui.
Bamba, mooy enquête yi nga xam ne ñoo ngi koy def.
Oui.
Ñoo ngi koy def ci suuf ba mu mat sëkk. Et ñoo ngi góorgóorlu def de telle sorte que mooy enquête yooyu wala waxtaan ba wala dossier ba buñ ko defaree ba pare mu bañ a xëy rek tàbbi ci taskatu xibaar yi pour kooku wut atu bi mu mën a génnee réew mi.
Oui.
Te ñooñu ñoo ngi def seen liggéey normal. Li leen dal ci cas de Madiambal Diagne dafa am lu bari lu mu leen jàngal. Boo xoolee biñ ca paree, ki nga xam ne moo di le frère de Macky Sall, Alioune Sall, dossier la. Togg nañ ko, defar nañ ko, préparé nañ ko ba mu baax. Fi ngay jot convocation bi ak fi ngay demee benn la. C'est-à-dire mooy fi ñu toll nii, xam naa ne ñi nekk ca yoon am nañ benn xeetu discret bu nekk ci ñoom. Seeni dossier yi nga xam ne yor nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo doon def naka sudul noonu wala ñu njort ne am na lu ñu def, ñoom ñëpp seeni dossier yu ci bëri pare na. Prodac la wala leneen la xamaguñu, waaye daal wóor na ma ne enquête yu bëri li dal Madiambal moom ba mu génn, yaakaaruma mu dalati fii nit. Nga jot nga xam ne dossier nangam si yow la ñu ñëw nga daw. Non non, wóor na ma nekk enquête yi moom ñoo ngi cee togg defar ko ba mu ñor. Da ngay xëy un bon jour bi ngay jot convocation bi ak bi ngay wuyoo benn la. Léegi nag kañ ngay xam ne am na lu ñu lay toppee mooy boo yeggee ca Division des investigations criminelles. Maintenant lu ñu koy toppee lan la xamaguñu, loolu dañuy taaxiru nga ñu xaar.
Oui.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee, ñu taaxeerlu Daouda sur le cas de Pape Malick Ndour. Donc au cours de cette émission, bu fekkee ne xam nañu exactement fan la nekk ak fan la mbir yi toll, c'est lié par rapport à quoi, incha Allah dinañ ko dal di yaatal ak yéen ñi nga xam ne da ngeen wéy di toppale programme de Feeling Dakar TV. Leneen loo xam ne it, Daouda, wàcc na ci wàllum yoon, mu soxal mbirum kii di Lat Diop. Xam nga ne tey jii 6 novembre 2025, ay avocat wu Lat Diop dañoo daal di remporter la bataille judiciaire à la Cour suprême du Sénégal. Recours bi nga xam ne nag moom ki nga xam ne moo di procureur général amaloon na ko rek ngir daal di bañ di jëm ci wàllum libération bu Lat Diop. Loolu nag jot nañu ko daal di rejeté. Selon des informations yu Seneweb, mooy Lat Diop est défendu par maître Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, Seydou Diagne ak Alioune Badara Fall ak Abou Dialy Kane et Alioune Badara Fall. L'ancien DG de la LONASE devrait être libéré sous peu conformément à la décision du juge d'instruction financier. Mu mel nag may nañ ko plusieurs fois ay bàyyi négandiku. Loolu nag parquet bi doon interjeté appel, waaye cette fois-ci dafa mel li nga xam ne moo di Cour suprême dëggal na ne Lat Diop dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Mu mel ni également lii it beneen dogal la bu bàyyee ko ci yoon.
Bon, yoon bu def liggéeyam si mbirum Lat Diop. Xam nga ne Lat Diop 26 septembre la woon. Ñu convoqué ko ci mbir boo xam ne mbirum moo ngi toll woon si 8 milliards de francs CFA. Ci mbir boobu, jàppal ne 26 septembre 2024 la. Lat Diop lañ doon toppee détournement de deniers publics ak mbirum blanchiment de capitaux ak mbirum extorsion de fonds. Loolu yëpp nag moo ngi doon dem ca LONASE, nga xam ne dañoo jàpp ne redevance ya nga xam ne nam fa doon duggee, dañoo am ñaari kees yu ñu teg, bii di dem si LONASE, bii di dem si ñoom. Loolu nag enquête googu moo woyoon ba loolu am ca. Ginnaaw gi nag kii di Lat Diop, xam nga ne dañ ko mayoon li nga xam ne moo di liberté provisoire, waaye may dañ ko mayoon li nga xam ne tey maanaam mu dem këram, waaye ñu tekkal ko li nga xam ne moo di bracelet électronique. Loolu moo fi nekkoon. Ginnaaw gi nag ci nga xam ne ñoo yor demandé interjeté li nga xam ne moo di appel, bañ loolu. Léegi nag cour suprême moo doon lijjanti li ni mel. Fi ñu toll ni cour suprême googu la mu wax moo di fi ñu toll ni Lat Diop dafay dem këram. Dafay dem këram, ça ne veut pas dire que Lat Diop dafa libre. Mooy jàppal ne la ñu jàppoon moom la ñu jàpp ba tey, mooy fi ñu toll nii li nga xam ne moo di day toog këram, du dem du dëkk, bracelet lay takk, fu mu war a dem dafay demander li nga xam ne moo di autorisation. Man si jàngat bi day ñëw di gën a confirmer sama kàddu yi ma doon wax daaw. Mbir bi na toll nii, dafa am nguur goo xam ne dafa jël lu ñu naan jub jubal jubanti. Ji nga jub jubal jubanti bi wala mbirum reddition des comptes, pour ñu gën koo matale, foog ñu jël seen responsabilité, parce que ñu ci bëri ay enquête wala ay preuve wala yoo xam ne ni jàpp nañ leen ci, mu wóor na ne lii am na. Face ak justice ni muy doxee, nguur gi.